أنتم يميني، أنتم شمالي، لا أنتم تحتي، أنتم فوقي وأنتم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, quincaillerie waa kër Cheikhul Khadim nekk fii ci Thiès, route xabru Cheikh Abdullah Al Yaqin, ñuy jaay lépp loo xam ni day jëm ci matériel yu jëm ci wàllu tabax. Macha Allah, fa tabarakalaaw, ka nekk sa barab ba muy Serigne Dame Mbaye, nekk koo xam ni boo fa ñëwee dina la taxawu ci lépp loo xam ni bëgg nga koo jënd, incha Allah dina la ko jaay ci anam bu mucc ayib, waaye tamit ci njëg loo xam ni tamit day tawféexee, ànd ak tawféex boo xam ni macha Allah. Yéen a ngi gis xeetu lavabo yi, xeetu matériel yi, xeetu ciment yi, xeetu lépp loo xam ni day jëm ci wàllu matériel, incha Allah, xeetu raakool yi, fii rek nga koy gisee, muy quincaillerie Cheikhul Khadim nekk fii ci Thiès. Képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot, boo ñu woowee ci numéro bi, dinañ la dalal, teeru la, teral la ba lépp loo xam ni bëgg nga ko, incha Allah dinañ la ko jaay ci anam bu mucc ayib, macha Allah. Tamit jógewuñu foofu, da fekkee da ngaa nekk bitim réew, boo ñu woowee ci numéro yi, incha Allah dinañ fexe ba indil la ko bërëb boo bëgg mu yegg fa, dinañ ko fa yeggalee ci kàttanu suñu borom. Quincaillerie waa kër Cheikhul Khadim, seen taxawaay ci wàllub bâtiment, ci wàllub jaay ay matériel de construction mucc na ayib. Fii la nekk ci Thiès, route xabru Cheikh Abdoulaye Yakhine. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Seen dàmbay moo nekk ci barab ba. Soo ñëwee nag ak taalibe rek la lay wan, boo ñëwee mu dalal la, teeru la. Gis nga xeetu raakool yi, gis nga xeetu lavabo yi, gis nga xeetu zinc yi, macha Allah, xeetu suuf, ciment yi, lépp loo xam ne ay tuyau, lépp mu ngi fi, macha Allah, ciment yeeg lépp loo xam ne rek bëgg nga ko ci wàllu construction, soo ñëwee ci moom, incha Allah dina la ko defal. Kon nag waa kër Cheikhul Khadim ñi ngi noonu, jërë ngeen jëf.
دام لرب الحمد والشكر عن ينفما من التذلذل وعدم الحياة وسوء الأدب، بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار. أزكى صلاة الله والسلام عليه بلا اختتام. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. عن ينفما من التذلذل وعدم الحياة وسوء الأدب، بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار. أزكى صلاة الله والسلام عليه بلا اختتام. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. عن ينفما من التذلذل وعدم الحياة وسوء الأدب، بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار. أزكى صلاة الله والسلام عليه بلا اختتام. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اهتمى. عن ينفما من التذلذل وعدم